Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñun teewee jotaay bi ak fu ñu mën a bàyyi ko ak ñu mën a doon, maa ngi leen di nuyu, nuyu ba ànd ak xol bu sedd bu bàyyi ko ci sama xol, di leen balu àq, balu àq bu dëggu ci sama yéene, di leen yéene sant cant ku lott ca def la ko war. Li nga xam nag ni ci laa yéene jëmee samay kàddu tey mooy dana ci am cant goo xam ne dama koy tënk jottali ci li ma man la ca des di yéene. Ndénkaaneel Sëriñ Tuubaa loo xam ne ñun murid yëpp noo ko bokk ak sart yi mu wax ne ku bëgg ànd ak moom faaw nga sàmm ko, ma leeral ci dara. Jëmmi njaboot gi nga xam ne Yàllaa nu boole ñoom, nu ànd ak ñoom ay liggéey, daa ci daje bis bii mu aju ci diggante ñaan ak mbirum daara ji. Ma junj ci dara ci liñ ci jot a weesu ak liñ ci yéene incha allah. Bu loolu jàllee, ma indi ak lay bi rek goo xam ni gone yi nga xam ni dañoo dëgëragut bu baax ba ci ñi nga xam ni seen ñaari xaaj yi dund jeexagut, nga xam ne àggaguñ ci 60 at, ñu bokk bàyyee ko xel. Waajur yi nga xam ni ñooy nekk ay mas'uliyaat bàyyee ko xel, ña ko xaman fàttaliku ko, ñu ko xamut doxee ci xam ko bu sobee Sëñ Tuubaa. Gannaaw bu ñu leen yalwaane ngeen may nu ak teewlu tuuti ci sama wetu bopp, li ma war ci Yàlla ci ak cant war na ko ci ak jéggulu, war na ko ci feeñal sama mbégte ci ay xiiwalam, lépp maa ngi ko yéenee delloo Sëriñ Tuubaa mi sama maam ko. Ndax man kese rek bu doon Sëriñ Tuubaa damaa baal Yàlla, kon nëga ni nappaaj yow naa bu yàgg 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 te dootuñu xam sax ni Yàlla amoon na jàmm tudde boobu. Moom mi ma musal ci loolu nag, dox ak man ci jéego yi ma man, boot ma roganti ma, ànd ak man ba agsi fii, may séntu yi mu wéy ànd ak man ba faaw, te moom képp mu doy ma ci sama bopp adduna ak alaaxira. Ma jébbulu jébbale, doonu ma ci sama bopp dara tey, doonu ma ci sama njaboot dara, doonu ma ci sama li Yàlla dogal ci man dara, lépp banaa ko ci loxol Sëriñ Tuubaa. Fu mu yem ak man doy na ma, nu mu jëflante ak man neex na ma, bëliwuma ci kenn. Gannaaw bu ma defee loolu bàggal cantuk sariya gi nga xam ne daf maa war ci sama digg ak njabootam gi, cant googu Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa dafa waxam ne bëccëg la, bëccëg dee sa jeex dara. Sëriñ Abdou Lahad mooy sun bunt ci Sëriñ Tuubaa, mooy sama sëriñu maam, sama maam doom jum am góor ak jigéen ci loxol Sëriñ Abdou Lahad la ko tegal. Sëriñ Abdou Lahad nag fab sama waajur woowu jàppe ko doomu ab doom, ji ko di ko suuxat, dugal ko ci biirub atteem, mu nationalité ci biirub liggéeyam, lu ne mu di ko ko defloo ba xëy Yàlla xiir ko ci tànnal ko jàngale. Wax ca ak moom la mu waxan ak moom, loola di dox dale ko ci njabootu boppam goo xam ni doomi boppam ma nga ca lu war a man ñett, doomi suñ soñe boo nga ca, doomi suñ baara jenn nga ca, doomi suñ Fallu Njaay xewara nga ca, ak yeneen i surga. Loola di dox di dox ba Yàlla dogal Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyloo beneen liggéey, mu xob liggéey boobee jëbal ko suñ soñe bu nga xam ne bu doon ndimbal daal toll na ci war a seq ay car. Sëriñ Soy bu roosee ko ndox mu set te sedd te lewet, aar ko ñaq ko ba dara du ko riisu, dara du ko yàqal, dara du ko dog, ba liggéeyam boobee ak ci fii tey te doonuma ci dara. Ginnaaw man mii nag maa ci doonul dara, keneen ko jàpp ne doon nga ci dara yaa ngi nax sa bopp. Taxawaayu Sëriñ Soy boobu di taxawaay bu mat sëkk bu dara desut. Musta nangu ku tudd ba sama baay, musta nangu yónnee ci moom, musta nangu mu bëgg koo gis ñu dogale ko, te lu mu ko mos a wax def nañ ko. Àggan na ci bu wéree dee day yebal ñeent ñu bokkut ni leen nañ dem ba ca docteur yi ñu xamal ko leen ni leen kooku fi tëdd mooy sama njiit layul jëmm, li fekk bàyyi ko wut foofu ba dellu ci liggéey ba dootuma xam ci lu ma ne. Mat yàlla ji suuf si ko fi suñu sooy bu may mu mayewaat ko ngir Yàlla te layu ci nit 200 ëpp na 40 kër. Ñi nga xam ne moo leen aar Ci ak matam ba Sëñ Souhaïbou bàyyi leen fi, kenn mënu leen a jaxase kenn, bañ dëkk fi ba am fi ay étage, am fi doom, am fi sët, après 100 kër. Man lu ma ci wax dëgg la, ndax ku fi ñëw fi ma fekk, fekkuma fi kenn. Loolu taxawaay boobu dafa rëy. Sëñ Souhaïbou moomu nag xanaa day taw. Sëriñ Souhaïbou Mbacké moomu nag moo ma dimbali ci coobare moom, di ma sóob, di ma sóob ba Yàlla xiir ko ci teg ma ci loxol Sëriñ Saliou. Léegi nag bu Yàlla dogalee sëti Sëriñ laa teew nii di koy mag ci ay sëtam, ànd ak ay rakkam. Ki mag ci sëti Sëriñ Saliou teew, kii di Sëriñ Abo Sidi mu mag, kii di Sëriñ Xaadim. Sëti Sëriñ Abdou Lahad yi wax naa ko, wax naa yu Sëriñ Soy bi muy Sëriñ Laat ñii nga xam ne Sëriñ Abdou Khadir ñii nga xam ne Sëriñ Laat Soy boo ko yebal ak ñi mbokkal ak Sëriñ Abo Sidi ñii. Loolu tegtal la ci ni buntu kër yooyu yu nu Sëriñ Tuubaa boole muy ñetti wasi cun te buntu kër Sëriñ Saliou di sama jaww bopp, sunu xel dal na ci ni sunu liggéey Sëriñ Tuubaa jëppi wu, ndax bu ko jëppi woon ñoom ñii duñ fi jaar. Loolu nag dalal na sama xel ci lépp. Maa ngi leen di yéenee delloo ay cant, ndax ndaw yi si Muntaxa ngi fi di ay sët yu sës ci moom rek ak lu bari ci ay jàngalekat yi boppam. Délégation yi ki des moom mënu ko sax lim, mu dégg naa Modou Mbaye Ndiaye di ko wax léegi. Kon cant yooyu fu nit nekk rek tayor daraja ci wàllu sant Mbàkke wala ci doomi Seex, la ma waxan ci annoncé ba rek, cant gi da nga xam ne fekk na la fa toog. Naa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne ku sant ñu dolli la, dolli gi bu tàmbalee ci ñoom wàcc jëm si ci noonu. Diggante fii ak déwén kenn bañ a manqué, kenn bañ a wéradi, kenn bañ a réccu. Ngeen fekk noog dolli ko goo xam ni bët dina ci teg. Cant mbooloo mi nag mënee su koo teqalee. Mbooloo mi nga xam ne ay ancien lañ ci daara ji, doon def ay daayira ak donga yiy jàng ak ñi leen di jàngal te yor sama daara yépp, ak Sëñ Mamoun Fall mii nga xam ne doomu si Moudou Ablaye Fall Ndar la, nekkan ci bopp mbooloo mi ci organisation bi. Yàlla dogal na lépp mel na ni ma bëgg, tëjuguma fi ma toog. Bañ xëyee li ma leen waxan def nañ ko, jàng nañ ba tisbaar. Bañ sëlmalee tisbaar ba léegi ñu ngi ci diggante liggéenti nit ñi ak ko ne la tax a jóg lijjanti ko. Loolu nag Sëñ Tuubaa dong nga mën a am lu mu teg ci seen loxo, te seeni soxna dañ leen ci yóbbaale, muy soxna yi donga yi, yóbbaale ci magi koñ bi, yóbbaale ci jigéeni koñ bi, bale baag tàngalum kafe gaag, ba ci gone yu jigéen yi nga xam ne dañuy jàng ci man tax te yiwee koo guñu seen laxasaay gi ci diggante ay kafe ak i naan, ñaari fan yëpp noppaluwuñ ci. Ñi ci sëy sax seeni borom kër yebal leen, ñu ngi ci biir liggéey bi, te ko ci ne sañal na ne daara jéena boole jeex na. Ñii nga xam ne ñoom laa bokkal tërbiye gi itam, mag yi ñi ma bokkal Sëñ Saliou, mag ñi ci mën a teew ñëpp ñëw nañu. Sëñ Moussa Samb bu teewee, Sëñ Sall Ndiaye Touba mii teew, maa si mënuy sar gi teew, sama gone yooyu yi ma yoroon ña ca mën a teew teew, kenn desut. Délégation yi tërbiye kër seen laat gi mbooloo la moo xam ne ay góor ak jigéen lañu mu baree baree bari fi la ñuy yenn. Kon cant yooyu nit bu waxee ñam doon waxal may ko baat ci ni ko li nga doon wax dégg nañ ko, tegtal la ci ni jëpp yu man nag mënumaa fay kenn, mënumaa saral xolu kenn, waaye Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku ne joti na ci yow te ku ne moo lay wuutu ci bàmmeel nga door am jàmm, ku ne Yàlla moo wuutu ci yow. Wuutu ma ci sama waajur yi, wuutu leen itam ci man. Gannaaw bu ma leen leeral loolu, ñaanaat ñu may nu ak diglu tuuti. Liggéey bii nga xam ne moom lañ seq te ngeen toog ci nii, waxaat naa ci li ma si doon wax daaw. Yàlla dogal nag peinture moo ci desoon ak karo. Li waral nag peinture boobu ak karo bi mujj ñu ko def, wanag yii dafa jampan. Am ñoo xam ne ñoo wax ne dañuy jaayante tabax ko, mujj ñu ko mën, te daara ji mënut a ñàkk wanag tey yu jëkk ya dajji woon naa ko ngir lañ ma waxal. Miir bii féete sowu itam dafa daanu woon, te yaar yooyu yëpp di lu sës, te lii moom du farata, karo ak laso du farata. La ma dencal yal fa ndoo ko ngir jëmee ko ca loola, dajaa ca loola la mujj dellu. Kon ñi nga xam ne ñoom laa seqal ab liggéey nañ ko xam. Wëllëre yi kenn ni jiitu wu leen ci cant gi ak ngërëm li, ndax fenn fële nit bàyyi ko na fa, te am na ci ñoo xam ne sequñu ak man dara lu war a jar dagg seen yitte ngir man. Dafa am kuy Waaw, Sëñ Murtala mi nga xam ne dafa teew moom ci boppam ak ku mu bokkal maam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku ne mën na laa wut sa xol, xam na ne wutale wu ma ko bu ñu noonu Sëñ Muntaxa ñëw na ci jataay bi, ndax man seen maam rek laay topp te ñoo yem ci dëkk bi, ñoo yem ci yoon wi, te bu ñu doon séddale dëkk bi Sëñ Muntaxa du ko ëppale. Kon moom bu teewee teewal na ñëpp, bu ñëwee fekk fi ay doomam, fekk fi taalibe baayam, man nangu naa ne Sëñ Tuubaa fii na ak man te loolu laa doon wut. Ndax moom mii bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne tey lañ ko mas a gis, waxuma laa nag di ko fekk ci kër, waaye nag kër gi kër baayam, daara ji daara yi baayam, moom dong lañ fi nekkal, moo ki bokkam lu fi baax ci ñoom la jëm, man umub donga. Gannaaw bu ma leen leeralee liggéeyub daaw bi bàggal, liggéeyub ren bii leen ci yéene mooy jàkka ji kon ku ca jullee gis nga nam mel. Damaa yéene ñu dindi ko, yeesalaat ko, yeesal goo xam ne dañ koy kuule ba mel ni mar a mel, mu am li mar a am lépp. Bit sa boobu nag bi ma ko seetee bu àggee coleet li mar a mel mu mel ni faaw mu mat 3 millions ak genn wàll. La ma ci daa wax dong laa ciy wax. Waaj naa ko waajtaay woo xam ni anduma kenn ku dul Sëñ Tuubaa, wutuma it ku dul moom, séentuma it ku dul moom. Loo xam ne tàggat na ko yebal ko mu ñëw, ma boole ko li ma jox def ci. Loolu ñi nga xam ni dañuy jëflante ak man dara nañ xam ne foofu laa ci ne. Mboolem nag waajuri donga yi nga xam ne dañoo wër sama daara yi ak daara ji, nañ xam ne amee naa leen kent, ndax yaa ma doy ci sama doom kum doyut bu la joxoon milliard it du la doy. Taam na ñoo xam ne fañ dëkk sori na lool, moo leen Mbay Njaay mii xam na ne fañ dëkk sori na, te dañoo boole joxe seeni gone ak teew ak lañ mën ñu def ko. Moo leen koo ci xam ne yaa ngi dégg fi man daara ci biir yoonu murit, nañ xam ne lu ñu gis ñànk rek moo ne ci sama daara yëpp. Lii may wax nag waxuma ko ngir lu dul ak cant. Cant rek laa koy seeree, mooy kenn nit ku sañ a wax benn baat ci saa mbir ku dul Sëñ Tuubaa amut. Daara ji wéeruwul ci ku dul Sëñ Tuubaa, kenn wéeru ko ku dul Sëñ Tuubaa. Ba ngeen fi tàmbalee dajaloo ba bisub tey mosu leen fay daje ko état di fay, musuta am. Mosu leen fay daje itam opposant, mosu leen fay daje itam nawul borom alal. Te su ma leen ko waxee ñu ñëw. Damaa rus war Sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne yaa ngi may ñaanle, nanga ma ñaanle ba ma war Sëñ Tuubaa, ndax mbooloo mii tuuti naa ci nekk ci seen kanam. Ñoom ñoo ñu ma yaral nag, muy Sëñ Soy, muy Sëñ Abdou Lahat, muy Sëñ Saliou, yoon wañ jaarale woon ñañ doon yar ba def ma ca jëwriñ centre général. Loolee ku ma mas a bokkal daara ji xam na ko, su ma ca woree dara ñoom xam nañ ko, bu ma ca adapté dara xam nañ ko, buñ ci ma dara nee dara xam nañ ko. Loolu nag moom lay muslu ci lu ne reer ab xetax ak daara ji tas benn nit dañ fay jaar ak téeméeri junni nit defi ñoom laa yemale. Man la sëñ bëgg dong ci la am soxla, ndax su ma dee man dong yàlla. Ña nga xam nag ni maa ñoo bokkub liggéey, ku ko ci man na xam ni ci loolu laa ne, ku ko ci mënut bay def leneen terewuma ko, ndax bokkuñuy jéego, bokkuñu ko nu yar, waaye nañ xam ne ci loolu laa ne. Benn nit bu nekk ci Tuubaa gii, benn nit bu nekk ci Tuubaa gii ku dul Sëñ Muntaxa maa ko mbokkal bàyyi, ku ñeme ni am na lu ñuy joxe, jox naa ci Abo Gueye nangam, muy wàllam wala muy wàllu ñànk wala muy wàllu kër Sëñ Souhaïbou, ku ko ñemee wax ci biir ñiy woote ci kuréel lislaam na ko wax, musta am. Waxuma ko ngir bëgg ca am de, ndax su ma ci bëgg na am am ca, ndax ña koy joxe joti naa ca, waaye damay leeral, damaa bëgg ñu xam ni kenn nit yooyu wutu kenn ci man ku dul Sëñ Tuubaa ak doomam yi moo booleel ak sama baay. Loolu nañu ko xam, ndax ay wax dafa bari te li ma ne daa war a leer. Gannaaw loolu lii xew ci àddina bi dafa bari. Wax naa ay yoon leen leb ak leble ak ñaan ak tayle ak ganayaan ak yónni nit fi barab ak garanti nit bokkut sama liggéey, sequma ko kenn, ndax àddina bi loo yaakaar ne amu ci mu ci yem. Loolu nañ ko xam. Gannaaw bu leen lii leeree bàggal nag, li nga xam ne moom laay tàmbalee ay wax ci suñu digg ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu du doon alxuraan ak sunna ak jëriñ mbindeef yi, àddina du ma ci fanaan génn guddi. Kon loolu mu nekkan kuy sàkku mbégam war nga caa jëm la nga mën lépp, rawatina koo xam ne mbooloo dalaa topp. Muy alxuraan ji ñu dundal ko bu wóor, dundal sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu wóor, tey jëriñante. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Wax na ni yàlla képp laa àndal, Sëñ Tuubaa ko wax de, yàlla képp laa àndal. Ku ànd ak ku boole yàlla ak seytaane ah tàggoo nañu, ku ànd ak seytaane képp tàggoo nañu. Kon yéen ñii nga xam ne da ngeen di jàng alxuraan ak a dox ci lefum tërbiye, War ngeen a moytu yorum radu lu ñëw nga ne baax na. Bu teyee nga wax gouvernement bi, bu teyee nga wax opposant yi, bu teyee nga wax presse bi, bu teyee nga woote lii, bu subaa nga woote lee. Sëñ Tuubaa nekkul ci loolu, te moo wax ci làmmiñu boppam ni ku nekk ci loolu tàggoo nañu. Kon nan góorgóorlu ci suñ mbirum àddina, ñu génne ci Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyante suñu liggéeyante bopp, bañ cee wéer diine, bañ cee wéer Sëñ Tuubaa. Su waa booy naxanteeg, booy politique ak booy laqarteeg, booy tar yaax ak booy defi dóor yaa xam, waaye fab diine Sëñ Tuubaa ji ak yoonam bii ak barakeem bii ak darajaam ji utiliser ko mbir moo xam ne àddinaa tax, Sëñ Tuubaa nekku ci. Lépp lu waay def seytaane bëgg ci, Sëñ Tuubaa nekku ci loola. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali képp koo xam ne jàpp nga ne yaa ngi dox topp ci sama ginnaaw te fa kastaloo ma. Waxuma nag ni ñu ne ci leneen lañ ne, waxuma loolu. Damaa leeral ñi nga xam ne dañuy jàngale tey tërbiyewu, jëriñante ci suñ biir war nañ koy def te Sëñ Tuubaa tax. Dundal alxuraan ji war nañ koy def ngir Sëñ Tuubaa. Sunna si war nañ koy def ngir Sëñ Tuubaa, ndax ginnaaw looloo ko fi bàyyi woon. Nun ñi mu fi bàyyi buñ ko reyee, kon day mel ne mission bi ko fi indi woon coupé na. Loolu nag ay wax ak woote congrès ak waa presse bi du ko lijjanti. Na Sëñ Tuubaa daa def, defloo ko doom yi dong moo ko man. Mooy ku ne wuti fu yaatu ne fa tumaranke gu la mën a dal nga muñ ko ngir Sëñ Tuubaa. Kuñ la tuddee nga téye ko di fexe nu mu baaxee, ku lay doyloo ci doomam nga téye ko di fexe nu mu baaxee, di ko gis mu di la gis, lu mu ne nga xam ko, loo ne mu xam ko, ba am ci aw jiwu woo xam ne bii bu àddina tukki it jiwu woowee du yàqu. Doomu Sëñ Tuubaa joo dégg ci lii ma wax la leen, maasu Sëñ Balla Fall Dieng gépp ci lii ma wax lañ nekkan. Loolu nañ ko xam. Defar ak Sëñ Tuubaa gi li ko indi ba mu agsi fii, loolu ma ko def. Gannaaw bu leen loolu leeree, alxuraan jii nga xam ne moom laa njëkk a tudd, nañ xam ne dëkk bii ba ko Sëñ Tuubaa di sanc, dafa waxan ni bi ma fiy ñëw daw nit ñi ak li ci loxo yi nit ñi ma fi bàyyi. Yar taalibe yi ak xamal leen Yàlla moo ko fi indi woon. Kon dëkk bi ak biir yoonu murid bi, waxtaane ay tëli baax na, waxtaane marché baax na, waxtaane commune baax na, waxtaane ab raay baax na, waxtaane inin ndox mi taa baax na, waxtaane ay goudron baax na. Loolu lépp ci xiiwali Sëñ Tuubaa yi la bokk, waaye amu ci loo xam ne moo taxan Sëñ Tuubaa jóg. Bu loolu taxan Sëñ Tuubaa jóg, kon bañ ko dencee, bañ ko yóbboo Njaaréem, danaa alhamdulilah. Loolu ko fi indi woon nag, koy wax ci nga war di wax moo war a jiitu, mooy ordre du jour, mooy alxuraan ji ñu jëmbataat ko bu wóor, toqiwaat gone yi bu wóor ci diine lislaam ji, ñuy sol lu murite, di wax lu murite, yor éducation bu murite, di jëflante ci suñ biir lu murite, di seetaan itam lu murite, di fekk itam ndaje moo xam ni dafa murite. Loolu nag bokkut ak yor aw làmmiñ wu rëy rek, bu teyee nga ne Sëñ Tuubaa amul morom, bu teyee nga ne Sëñ Tuubaa demoon ci géej gi, bu teyee nga ne Sëñ Tuubaa day naaw, bu subaa nga ne Sëñ Tuubaa gis na lépp. Waxuma loolu. Sëñ Tuubaa dañuy yoon waa ngi nii, koy dem jaar ci. Loola dab yóbbaale la, ka lay kay dem bu la gisatul dëpp dajeeg yow wala mu gàttandu la. Loolu lañ wax. Loolu nag ak wilaaya du ko def, naaw ci jaww ji du ko def, ku baax jur la du ko def, jur ku baax it du ko def, yor ay responsabilité du ko def. Li koy def mooy toog ne ci. Loolu ma wax, bu dee kilifa nañ ko dalal, jóg jaar ca moo koy maye. Waaw, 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 na toog, mbokkam maa nga ne suñ baara bi suñu laal ma ne ko mu toog. Lii lépp suñ tawfeex la. Mboolem koo xam ne Yàllaa la xiir ci ànd ak man, sa xel war naa del, sa xol war naa sedd. Bari na fay dem fekk fay mbooloo, da ngay nekk ba gis fa ku bokk ci ñoom te awité wuñ ko, waaye nag alal ji seen alal la. Alxuraan jooju, mboolem koo xam ne am nga doom tey góor, yow la Yàlla yen nga tudde ko tur bu baax, taxawu ko ba mu baax. Alxuraan jooju néew na doole ci biir yoonu murid, néew doole goo xam ne nangu naa ñu dem ba fa Sëñ Muntaxaa ñu wax ko ko. Mboolem ku fanaan ci Tuubaa gii xam nga ne dongay tubaab yi, dongay nasaraan yi ñoo gën a bari dongay alxuraan yi. Mboolem ku fanaan ci Tuubaa gii xam nga loolu, mën nga ko waat. Te mboolem ñu ca ne ak amagul istiqaama jàng tubaab. Lu yàgg-yàgg nag bu ñu jógee fii kenn di ma la jël naa Sëñ diw Mbàkke ambassade la, Sëñ diw Mbàkke daa jàng tubaab. Sëñ Seex Mbàkke mii nga xam ne langue woo ko ma sa wax xam na ko, dafa jàng ba yooyu arab, di sol perkal ak bonnet carré bi fu mu wàcc ñu xam ne amirul mu'minin naa wàcc. Leneen lu ñu la ne xam na ko, moo làqar ci ba xam ko, waaye toogut ci bag ni ko jàng baa mi jàng loowu. Loole nag jumtuwaay la mook paakaayam, da nga ciy liggéey. Loolu nag bokkut.
Ak war a jàngi alxuraan wàcc ko fa dem di dàqe loo xam ne boo ca jotee nit du la jariñ. Man li may wax xam naa ko. Ku ngeen fi dégg moom ñu ne la kilifa diine la ci biir yoonu murid wi, dafa xam dara ci tubaab. La ko bàyyam doon def loo moom da ko def ba jébbale ko ba weesu yàqu weesu yàqe. Xam li ko tax a jóg, bu dajee ak labbe yi duñ ko soppi, mu dajee ak franc-maçon yi duñ ko soppi, mu dajee ak góor jigéen ñi duñ ko soppi. Seenum col day mat, seen comportement mat, fu ñu wax wax lislaam ak lu ko jëmee kanam. Ku mas a dégg kàddu Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma weesu wut lu soqali Sénégal ak lu tax ndaw ñi baax. Fu mu mas a dem ñu may ko fa kër, da leen nañ ko jox ñu fi ne. Man loolu woo man di ma dimbali. Loolu nag bokkut ak di dajale di toppandoo tubaab yi, nuróowuñu. Nit ñi nañuy analyser lu mën a am. Nit bu jàngee ñu tërbiyee ko ñii Sëñ Saliou dongaam yi, bala ñu war a xam ñu xam ko, xam Yàlla, xam diine, lu ko neex mën na koo jàng, ndax dootu jàng lu koy lor, ndax xam-xam buy loree amul, waaye jikko nag dana loree. Te tubaab yii ku fab seen ndam dugal ci du ñem ci jàngal ko, dañ koy jàngal di ca fab nag lañ bëgg mu ne ca ñu di ko ca def. Yéen gone yii nga xam ne da ngeen diiru, da ngay gis gone koy jàngal ba mu tàmbalee bindub kaamil, bàyyam taxaw la, bu lay taxaw sax jigéen lay yebal naa damaa bëgg mu iskuru, damay bañ école tëj, école bi mu sote ko. Waaw, léegi fu ngeen mës a gisee bàyyi Yàlla du jàpp seytaane? Amul kenn nit ku nangu nga faatu kala doon jàngal tubaab ñëw jullee la. Amul ku nangoo fab say livre dajale ko ni ba ma faatoo nañ dajale di ma ko jàngal. Amul ku nangu itam mu ànd ak yow dem ci bàmmeel. Te loolee nga cay dàq addina doo nga tax kenn bëggul ma dem àllaaxira. Addina joojee ngay dàq ñu ko Yàlla may ba noppi jànguñu wenn araf ñu ngi fi. Alxuraan ji néew na doole ci biir yoonu murit, waxuma laa Tuubaa gii. Kenn du ndeyam ku dul Sëñ Tuubaa mbaa sëtub Sëñ Tuubaa. Lu waay bugg nu nga koy xëpp. Gone yu baree baree bare ñi ngi jàng ak njibar, ñii di yori kurus, ñii di jàng tariyaax, ngir jànguñu liggéey ba man ko, te buñ soppee daara duñ jàng. Loolu mbooleem ñi nga xam ne Yàlla leen may seen loxo jot seen ginnaaw war nañ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu jëfewut, ndax kenn ku ne mën ngaa suqali daara joo dendal wala daara joo jógee woon, wala nga dem wut 50 mètres def ca ay mbaar ak i wanag, wut ab jàngalekat di ko fay gratuit, waa koñ ba di fa jàngee. Loolu jëfewut. Gannaaw loolu boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo wax ne am nañ xam-xam ne ci biir yoonu murit, li ñuy wax bu dee bëgg nañ ci ak pay, bëgg Sëñ Tuubaa fay leen, nañuy suuxat lii taxan Sëñ Tuubaa ñëw ci dëkk bi, mu yar taalibe yi, tërbiyee leen, jàng leen alxuraan ak sunna, bu ñëppee nga wacc leen ñu dem liggéeyi. Seex boo fi dégg dala ci Sëñ Adama gi ba ci Sëñ Madiba Sylla, koo fi dégg lii ma wax ma ko tax amul penc. Mel ne penc moo xam ne borom doon jàng tubaab wala mu dem ca ceddo yi ba Sëñ Tuubaa dëggal ko penc amut ci biir yoonu murit. Koy miim na tàllal loxoom. Teraanga jooju da ngeen defee Sëñ Tuubaa da koo kaske wu ko wan ba ca jëm lañ sàññ. Projet bi fi Sëñ Saliou bàyyi ko xam nu mu toll, 10,000 dong ak benn la fi bàyyi yuy takk der. Ñooñu ñëpp tey jii am na ci ñoom i doom, am na ci ñoom i rakk, am na ci ñoom i jarbaat, am na ci ñoo xam ne bii dëkk bu ñu dëkk ay gone nga ca. Ci lu ñuy sukkandiku ba bolegee jàng alxuraan ak tërbiya jumaay Sëñ Tuubaa ji doo dégg ko ko fay wax. Daa mel ni tërbiya daa xewee. Fab làmmiñu seytaane rof ci nit ñi ba wax ñu ne sëriñ si léegi seeg gone yi léegi yeeg daara ja ko fa dem. Lu baax lu ne fa ko Sëñ Tuubaa defal ma nga fa. Ku fa toog wut ko am ko. Kuy laaj séeréer defal wëri ba. Alxuraan ji nañ ko jëmbataat te génne ci ak moderne. Tari yi baax na lool, jël kub yi baax na lool, gañe mbind baax na lool, waaye bu mu ci bàyyi kenn. Kenn ku ne la ci Sëñ Tuubaa bàyyi. Loolu jëlee na nga xam ne wërsëg la. Jàngalekat yi itam loolu leen ci war a bàyyi. Bu ñu leen fayee dañoo war a jàngale, bu waajur yi mënut dañoo war a jàngale. Kenn warul ni gone yi fayuñu dootuma jàngale. Te ngeen di ci moytu daje gouvernement bi, di ci moytu jikko yu sew yi, di ci moytu nit pige la dem yóbbu ko derub lislaam yàqu. Góorgóorluwaat leen ci waajur yi nag, kenn du kenn ku dul ñoom, ndax am na ci jàngalekat yoo xam ne seeni waajur yu góor sax duñ wax ak ñoom, ay jigéen la ñuy yebal. Da ngay gis ku nekk ba Italie, doomam di jàng bay waaj bindub kaamil, jigéen téléphoné ko, mu ne ko nekkoon bàyyi. Daal loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon wax. Alxuraan ji nañ ko suuxataat, tërbiye gi nañ ko suuxataat, sunna si nañ ko suuxataat. Waxuma nag ci njàngum tubaab benn baat, waaye li ci am solo daal mooy alxuraan ji moom kenn waru koo bàyyi. Wala nga jàng, nga bind benn kaamil, wàcc fa alxuraan ja, wàcc fa kala doon jàngal, wàcc fa daara ja, dem iskiiru loo xam ne boo ci jotee lu muy jëriñ. Loolu Moo doon li ma ci doon wax. Man duma koy gaaral, duma koy lijjanti. Li war a am rek moom laa wax. Nañ góorgóorluwaat bu baax te Yàlla dajale waat na fi ci jàmm te faj aajo yi murid yëpp. Te ngeen toog, da ngeen di toog, sëñ Baaraa ngi nii moom sëñ Laat ak si Murtala sëñ Laat ñooy ñaanal mbooloo mi. Buñ ñaanee rek, kenn ku ci ne mën a delluwaat ci ay yitteem, waaw.
Jërëjëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.